Man Adama Salaam maa ñëwoon fii ci sunu baay Cheikh Seck di ko laaj ci digganteem ak Sëñ Assane Salam ak xamee moom fii ci tey ji le 23 décembre 2018, yemoo ak bisub dimanche, fii ci Kër Massar Jaxaay.
Bismillahi rahmani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Li may fas yéene wax moom Sëñ Alxasan Salaam ci boppam moo ma ko waxoon ci gémmiñam, ndax daanaka nekk naa ak moom lu ëpp 60 at, ndax dama juddu ci sunu kër famille ba nekk ci Tilène, ci benn góor gu naan wax Muhammadu Mbuub xaarixu la ko Seydina Isa tudde woon, ndax moom la Yàlla mayoon moom it mu am ñeent mu xaddamu Seydina Isa. Ci li ma fàttaliku def na 29 ba ci 30 fois tafsiru Quran, daara la yoroon. Mais Yàlla mi dara teewul Alassane ba muy ñëw ci kër ga, man dama juddu fekk ko ci kër, ndax ba mu ñëw ci kër ga booba 7 at la am. Yàlla yebal ko nekk demal ci kër Moodu Mbuub xaarixu ca Tilleen, muy rue 25 angle 18. Booba fekk na suma liggéey, suma jaay liggéey, parce que chef d'atelier woon de tailleur à la Citec Boussac. Ba Alassane ñëwee nuyu ñu fekk mu naat ni fii mooy kër Moodu Mbuub xaarixu, ñu ne waaw waaw. Ah, anamu yaay góor gi ne ko ah liggéey na, sama maam léemu la tuddoon, liggéey na. Mu ne ko kañ lay wàcc? Mu ne ko xanaa 4 heures 5 heures. Bi góor gi wàccee ñëw, moom bu wàccaan bu ñëwee day dem yaayam toog moom tuuti soo ko ñëw nag ci néegi boppam, ndax booba ñaari ñetti soxnaa moom ci kër ga, kër gu rëy la woon, fale daar jay nekkoon. Ba mu ñëwee mu ne ko ay waay, ah am nañ fa gan, gan nga day ganug Yàlla la. Mu ne ko ganug Yàlla? Mu ne waaw. Mu ne ko anamu? Mu ne ko mu ngi ci sama néeg, foofu laa ko yóbbu. Mu dal di jóg ànd ak yaay ji dem nuyu Alassane, ne ko waaw yow yaay kan? Mu ne ko Alxasan Salaam. Mu ne ko waaw yow lu tax nga romb kër yépp ñëw ci kër gii? Mu ne ko boo gisee ma romb kër yépp ñëw ci kër gii, yonent Yàlla Nooyin su ko Jibril daan indil wahyu, dafa am xeer wu nekkoon ci kër gi, xeeru tiim bu mag bu mu daan taxaw moom Jibril alayhi salaatu wasalaam di wax ko yonent Yàlla Nooyin mission bi mu koy indil. Mu ne ko mu daal lay góorgóorlu, man day xeer woowu man gisuma ko. Mu ne ko ndax mën nga maa bàyyi ma wër kër gi? Mu ne ko waaw waaw. Mu jóg mu topp ci moom, booba 7 ans la am, 7 at. Ñuy wër kër gi muy fóon di fóon di fóon di fóon ba yàgg mu ne gas leen fii. Ñu gas gas xeer wañ fa fekk toll nii, te xeeru dënnu la, moo xeeru ci muy mais toll nii. Mu ne kii de moom laa tegtaloo. Ñu defal ci kër gi place yi fa nanju la, ñu def ko ca bopp jàkk ja. Góor gi ne ko ah comme nag Yàlla dogal na lii, ah yow day kon damay jël beneen pantare jox la ci kër gi. Li moo fa indi woon Alassane. Góor gi ne ko nag ah tubaab bi kat dañu wax ni la confiance n'exclut pas le contrôle. Wóolu naa la lool, Waaye nag bëggoon naa xam yow yaay kan yow. Mu nekk man de ba sama borom bëggee bind asmaa yi juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar, malaaka la ma Yàlla defoon may malaayika. Ne ñeenti malaaka, ñetti malaaka yi nga xam ne ñoo tàll asmaa juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar, muy bëtt ba tax tasaare, man maa leen ñeenteeloon. Waaye itam nag suma première mission, Yàlla boole woon na ma mu juddoo ci Arabie Saoudite ba nu xeex ca xare ba dal boobu maa nga tuddoon Ibnu Haafis. Mën naa jum na ndax léegi mag la, wax dëgg fàtte xam ni ah.
Ibnu Haris.
Waaw.
Sayyid Ibnu Haris.
Mu nekk waaye booba man ñu ngi ma reyee ci xare Muftata. Sama borom jëlaat ruuga yóbbu ba mu neex ko, mu defoon ko ab tubaab, xamatuma ndax Égypte wala yu demee noonu. Nee woon naa fa ba amoon fa benn magasin épicerie. Ba mu soobee sama borom mu reyaat ko. Wax nañu aussi yoon ci Yàlla Moussa ba muy labal yoon ci Yàlla kii ferew na saay saay bi ca baxru xawsuum. Nee na booba Yàllaa ngi jël ruwam def ko ci benn garab gu nekkoon ci digg ndox ma. Nee na gawar ga nii lañu ko rombee foofa la. Nee na booba moom ñu ngi ko dugaloon ci biir garab ga mu nekk ruuwa garab bi. Ne ba Yàlla dogalee mu jëlaat ko foofu, judduloo ko ci Tëngéej, ñu di ko wax bay këll. Ko ku miin Tëngéej xamoon nga bay këll, naar bu gàtt la woon du dëppoo këll ba. Soxla boo ko wax bu tàllalee këll bi ñaan ci lekk, Yàlla dogal loola mu am. Mu doxal ca loola ba mu soob. Benn bés mu nga amoon benn fan mu làkkat booba ndaw sa ba fatuwaay bal santoon. Waaye mu ne soxna si, man kat suma mission mat na fii, damay dee waaye danaa dellusiwaat, ndax fii mu toog di wax ak yow juddu naa ca bay dawal mbege ca mbedd ya ca buy. Man xaw ma doomu aadama ñaari ruu la am. Ci moom la ko xamee de. Waaw, mu ne ko loo tegte la? Mu ne ko nañ dem ci taxaw ci taatu garab ga maa ngi yow rek, fekk man de ko fa tee wax ko it màndarga. Mu ne ko bàyyi këlam taxawoon na ak yow fii ne la nangam ak nangam ak nangam, dëgg la wala du dëgg? Mu ne ko alxaqu la yaxfa, wax dëgg la, dëgg la. Mu ne ko man mi maa nekkoon bàyyi kël. Ba mu ñëwee man moom ko nett moom ci boppam. Yàlla mu deetewul nag, jaxasoo woon nag Laayeen yi, jaxasoo woon nag Tijaan yi, Xaadir yi ak Murid yi ñoo ci yem. Sëñ Fall ci boppam moo téléphoné woon gouverneur Diourbel ne ko dama bëgg kii ngeen may ko place bu yaa mu dëkk ñun. Ñu gollu gouverneur bu jox ordre ñu gollu guy ya, mu sañ fa kër ga un kilomètre carré la woon. Léegi nag dafa wàññeeku, yëkkati 1 million jox ko pour mu dem Màkka. Ba mu dem Màkka, man maa ko yóbbu suma woto aéroport, ndax kër ga la jaar fa la solo, ñu yóbbu ko aéroport. Ba Yàlla dogalee mu ñibbi si it, maa ko teeru ji ne ko waa dama la yóbbu Dakar, maa Njaaréem wala mun mu yóbbu ma Jàmmalaay ca Yoof yëpp maa moom ànd de. Ah, ma daal boobu maa ngi dawal, booba li dalaguma dem ba Yoof ñu wàcc, mu sumi dal ya ak mbaxanaa, mu sumi sumay daal suñu ànd. Waaye dañ dox lu tolloog 25 mètres mot ne man ko lu xew? Mun ma ñeenti malaaka ya ma bàyyi ñuy garde xabru yaa Rasulullah Muhammad, ñoom la ñoo fekk ñeenti yaa ngi ñëwal jàmmalaay. Billahi wallahi taala, ñaa dugg jàmmalaay Ñëw ziar ba noppi jóge fa ñëw kër ga yéen fanaan ci ëllëg sama bël ko sama chauffeur mu yóbbu ko Jurbel. Am na bokk na ci kéemtaanam benn góor gu naan wax Tafsir Abdoulaye Diallo. Tafsir Abdoulaye Diallo bokkoon na ci muxaddami Baay Laay yi. Yàlla mi dara tëwul moom la Baay Laay mayoon taawu mu jigéen mu wax ma Mantulaay Seeni, ñu ko suul ci fajaa ji ci Cambérène. Tafsir Abdoulaye Diallo boobu ba mu ñëw ci Baay Laay, Baay Laay ëf ko 3 fan muy nelaw, ca lay def taalif bi naan Bahru Rayaan. Mais moom mi ngi gaañu woon en 1914, mais kenn xamatul woon fuñ ko suul. Man maa daan laajte rek ba benn bés ñu ne ma boo demee armée de am na benn gang bu fa ne ca suuf lañ ko suul ak keneen ku daan garde bàmmeel ba. Wala suma jaay moom mi Yàlla sax moom ma ko wax. Waaye nag beneen bàmmeel ak fa ku ñu daan wax Muhammadul Busru yu ba mu desee jamono dafa nekk laayeen tudd Libaas Ñang, ñu ngi ko suul foofa. Ndax Libaas Ñang bàyyi laay danoon kenn dootoo xam, kenn doo xam bàmmeel. Effectivement c'est vrai. Yàlla mi dara tëwul ba ma koy bàyyi laaj fekk man foofu yëpp demoon naa ba wër la xam place ak yëpp, man saw ñëw jël si moom. Keroog man ak Serigne Moussa Guèye mu nga ca Yoff di garde xalifa bi, ak Libaas Diop professeur bi nekk Cambérène, man Libaas Diop, Moussa Guèye ak moom Alassane moo na ñeenteel. Ndax Libaas moo doon dawal ba mu am benn oto deux chevaux. Libaas ne c'est un docteur en physique et chimie, moo ko njëkk nekk ci africain. Ñu dem foofa, bi ñu ñëwee ñëw ba jub bàmmeel Tafsir Abdoulaye Diallo, moom ci boppam moo daw jiitu ñu ci bàmmeel ba. Fekk ne ba ma waaxee foofu gis naa fa benn tableau en marbre bu ñu def haza xabru Tafsir Abdoulaye Diallo laay. Mu ne kii boo ko ziyaaree bési àjjuma wala bési altine di nga am jaamu Yàlla 1000 at yu ñu nangu. Ah safura pepe ndax tayu waame, xam nga tayu waame mooy fii taw te fee tawul te ñëpp bokk gox bi. Mu ne guddi toll noonu ñu ngi ko am ci yool jaamu Yàlla. Bañ fa jëkk ba jógee ma di ko yowta rek, ñu soog a dem bàmmeelu fi ñu wax ne fañ def Libaas Ñang. Fekk na am na benn waay bu fa nekkoon ku ñuy wax Konté, mooy baraag ba nekkoon ci biir armeelu Ndakaaru. Def na fa xalwa 15 ans, ñu ne ko jógoon nga nangami mètre, tracé na carré bu nekk 7 mètres sur 7 mètres. Ndax Mamadou Bichri bi mu dellu si jamono fii lañ ko suuloon. Arab yi moom la ñaan tujjutu ruuxiyati, tubaab yi tudd ko la réincarnation, Olof Njaay tudd ko dem yaa demoon yaa dikk, moom loolu mooy ni turu yaa dikkoon. Kon dem dellu si yàgg na fi. Mais ba ñëw ba foofu alal dafa jékki-jékki sëpp jali. Ah, ñun ñëpp sëpp jali. May ko kii boo ko defee ban yoon nga ci am? Mu ne ma bàkkaar bu nekkoon ci jéggal nañ la ko ci daraja yi kii tëdd fii. Man maa boo fa demoon te armée maa fa dale 7 mètres sur 7 mètres, maa professeur du baax. Dafa Yàlla dogal it kooku laa ne xamuñoon bàmmeel li wax ñang kee xamu ko woon, waaye moom Alassane Salam boobu moo ko feeñate boobu man maag moo ñaan Yàlla mi dee tuul nag kooku laa ne xamuñoon bàmmeel li wax ñang kee xamu ko woon, waaye moom Alassane Salam boobu moo ko feeñate boobu man maag moo ñaan Yàlla mi dee tuul nag. Ba man bi ma juddoo fekk ko fa, waaye dem sama papa daf ma yóbbu ci kër Baye Niass may jàngi Alxuraan. Sidi Lamine Niass mi bàyyam di bëkk de moo Njaay ba yaayam nekkee shérif nekk dafa ca gànnaar, ba ñu ko indilee góor ga faj ko takk ko ci kër ga la ma fekk.
Moo tax Sidi Lamine lu ma ko mosaan wax du ci teg baat. Ba Yàlla di am beneen affaire bu dox suma diggante ak moom. Benn si la soo xam ne bi maa ko daan fayal cours piégé 70 000 francs par weer. Ba mu dem ba am diplôme am, ma wutal ko place fiduciaire Afrique, mi nekk ci rue des Essarts. Bi wax kii nag bàyyi bi ne du ma ko may. Lu tax du ma ko may? Mu ne parce que d'accord ak suma nijaay daal. Waaw, te maam ay at di fayal doomam di fa ñëw mu xam ko. Booba ñeenti oto taxi laa yoroon. Bi ñoo ko yóbbu bu ngoon ji tey bi moo ko jëli. Ba mu ne ma xam nga lu ñuy def? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma comme sama papa dafa bañ ci samay bëgg na nañ dem ma jox la sama bopp suma biyee wa jeex na. Ma ne ko noonu sax la ñuy def ñaari yoon ma di ko luppe rek. Waaw, ndekete yoo Yàlla moo def ma di ko luppe sa maam ah ki ala sa maam ko wax. Yàlla mu deetu keroog ba ma jëlee décision ñëw. Waaw, dama fa bàyyi woon nag sama benn cuisinier ak benn gardien ak jëppal. Ba nu ñëwee ma dem ak soxna sax su ma demee ba yaram wi tàng rek am lu ne ay mu reesi sar ma bàyyiwaat commencé waat, c'était la même chose. Ma commencé waat, c'était la même chose. Ma ne nag sax xam nga nu ñuy def? Mun man kaa ma ko, ma ne ko dañ ko bàyyi ba beneen yoon. Ndax li ma dégg mu doon naan ay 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 xaw ma lu mu xaw ma jinne la xaw ma lan la. Ndekete boobu Yàlla mu jóge fa nag ñëw ci kër gi, ñu fekk bàyyi mu du ñu toog ci lal bi, bàyyi laa jaay ñu toog ci photo bi ñuy waxtaan. Ma egg see nuyu suma yaay, nuyu ko ba ngay mënu ma déet bu dem. Ma taxaw ne ko lu xew? Mun ma sama borom kontaan na ci yow, alimul xay bi kontaan na ci ba mu ñetti yoon. Ma ne ko waaw, lan moo waral loolu? Mun ma kër ga nga demoon ci kër googu ca jëppa nga ànd ak diw doomu diw la ngeen doon bëgg de, xam nga kan moo la doon ëyu? Ma ne ko déedéet, wax dëgg Yàlla. Mun ma sa borom moo bëgg nga mooy Yàlla ndax daf la boole ci ñoñam. Su ma yaa ngi toon waaw lii kii li moo dëgg mun ku dëggal kay ba pare man du ma fen de, agent assermenté du ma fen de. Mun a xalaat kooku bu doon ak sa Yàlla kon mu suux. Am yeneen jëmmi jamono benn suma benn tànta moom nag mu ngi ci lu ne ndëppal tubaab yeeg naar yeeg lu ne mu nga ca na am xaalis rek. Dafa ñëw nuyu ma du mu ne ma kii lu mu doon si yow? Ma ne ko kii suma tante la, moo ko suma seen ñaan dee bokk ne baay. Mun ma mi nga am mandargay saxaay di aji taxee di. Waaw, te rooma ngay tàggoo léegi mu dem yoonam de. Ëpp naa wax. Mu ne waaw waaw. Yàlla mu dula tëwul suma tante boobu ba mu feebaree man maa ko hospitalisé dem nag mission du ma leen fekk mu ne ci waajtaay. Ma ñëw suma ay ni ko suma tante nu mu def? Mu ne ma tante de ñetti fan a ngi nii nangul wax nangu leen. Ñoo ne ko astu papa la ñoo fekk maa def suma nijaay ñu bi yaay bi yaay Alassane ma nga ne mu ñëw ñu ñaan ko fekkoon muy bisi dimanche altine talaata àllarba mu daanu feebar. Moom suma nijaay bi ñëwoon tàngaay àllarba bi dellu si mu gaañu. Ba ñu ci suulee ba ñëw ci ëllëg sa la soxna sa soog a gaañu. Benn bés la rewante ñoom ñaar. Mais sa papa ba mu ñëwee comme may def ma dénkoon bopp mu julli ko julli gi mu ñëw waaw si tante boobu ma la ñëwoon de amoon nay mandargay aji texee de fa mu nekk de mu ci xéewal de. Ma ko ah bon, ah ne dag man noonu tax man ma yaa ko julli moo tax mu texe. Te ko julli bu bëccëg bëccëg laa ko julli mu ñëw toog suma kanam dafa ree ba may gis géej gi te bëccëg laa ko julli.
Te loolu fekk na ñun bàyyi la moom lañ jox yoor yoor, waaye guddi àjjuma gii ma ne ci ak guddi kii sa bàyyi kii moo ko wax. Yàlla mi doy teewul am benn bés boobu dafa am génn grippe bu naan grippe asiatique sonal Sénégal lool. Sa papa ñëw, kii bàyyi laa ñëw fa, may fekk may génn, mooy foo jëm? Ni ma ko dama bëgg a dem pharmacie. Mu ne doon fi bàyyi de léegi wuti pharmacie. Ma ne ko man dama amee grippe. Bi ñu ñëwee ci pharmacie Guigon ba nekk bii Fatou, ñu ngi fekk médecin yi mu nga sëq ñànk rang bu ci biti, waaye mu nga sëq sëqat boo koŋ. Ma ne waaw, est-ce que ñii ñu ngi fi? Mais ñoom leen dal dal ma ñu ñëw sa garab mooy moo daal borom pharmacie bi. Xanaa gis nañ ni mu sëqate, ñëpp génn. Am ci benn waay boo xam ne sa papa du ko téye loxo ne ko histoire yooyu nag, ne ko yaa ngi dem mais suur wa ngi tàggoo, jëlee sa bopp waay. Mu ne lu mu wax, ma wax mu ne ma ko mu ne ma tu es complice, waaye dafa jéggi talibe rek oto bi egsi suñu kanam la ko ee. Keroog dox nañu Sandaga bu Tilleen, man moom ñemetul du gooto bu ak waa ko xam ni kenn mu la ko nettali. Te la mu wax su ko bu ko waajee jotoon boppam. Man dafa ñëw ne ma so ba ñu wax ne mu jóg mu ne ku moom oto bi ci buntu kër gi? Ma ne ko man. Mu benn 404 bâché. Mu ne ma am na tola tola de, nañ ko utal juróom-ñaari mbuusu soow. Ma dem génn juróom-ñaari mbuusu soow ñëw, moom mu jël urale ko oto bi ñu sala ko. Su ëllëg si ca la oto def accident, kenn dewu ci, waaye oto dafa ma xoñoo comme accordéon.
Nit la bëggoon yóbbu.
Yàlla mi du rëccuwul. Man bi ma juddoo, sama papa yóbbu ma ñaseen may jàng. Am naa fa boobu ba 4 at di jàng. Fekk na moom alal seen mënoon suma nijaay.